Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di beral nuyoo ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko safoo. Ba tey ñu woy ak yéen ci gént yi, muy gént tëb wala gént jéggi. Moom it bokk na ci gént yi nga xam ne nit ñi dañ koy faral di ko laaj. Ku gént tëbe fi barab dal feneen, wala jéggi fi barab dem feneen. Masalan nga gént jéggee fi bakkoor dem fu naat, loolu naataange la ak njàqare luy deñ ak soppiku ci yow. Bu fekkee fa nga dal moo gëna naat fa nga jóge ci gént gi. Ba tey gént tëbe fu sori, maanaam jóge fii tëbe fu sore sori, loolu léeg-léeg dana doon ab tukki, dana doon ab tukki wala lu mel ni déplacement. Ku gént nag tëb dex wala nga gént jéggi teen wala ay pax nga koy tëb wala nga koy jéggi, wala lu mel ni xunt nga koy tëb ak di ko jéggi ak di ko moytu, lool it mucc la. Ay pexe yuñ lay fexeel nga koy mucc. Mooy gént di tëb ay pax wala nga jéggi dex. Ba tey boo génte di jéggi dex, am nañu koy laaj: dama gént jéggi dex wala dama gént jéggi ndox. Loolu dana tekkit ay pexe yoo xam ne dang ciy mucc, wala ay jafe-jafe yoo xam ne dang ciy mucc. Dana tekki ñaar yépp. Mooy gént di jéggi ay pax wala gént di jéggi ndox, yooyu ay njàqare yooyu jéggi la, yooyu génn, wala ay pexe. Bu fekkee danga gént tëb wala nga jéggi nit, loolu dana tekki koy not wala koy jekku, rawatina ñi nga xam dañuy faral di liggéey ci kurus lu mel ni tasxiir ak yooyu. Ñaare bu fekkee danga gént jéggi nit wala nga tëb jàll ci kawam, loolu dana tekki ak not ak mucc gu la Yàlla musal ci moom. Waaw, kon ci gàttal, gént tëb wala gént di jéggi dana tekki jéggi di jéggi ay jafe-jafe wala mucc ci ay pexe wala mbir yoo xam ne danga ko Yàlla dala koy notal. Loolu mooy gént di jéggi wala gént di tëb. Kon mbokk yi, loolu ab tënk la woon rek ci wàll wi nga xam ne takk-takk yi boo ko jàppee danga ci mën a am bunt ñaare loo géntati rek xam gént gi fan la jëm. Kon ñu ngi leen di wax ngeen wéy di gën a abonné ci chaîne bi, ndax abonnement yi bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.